Te lépp, c'est une diffusion de fausses nouvelles, du dëgg. Ku mënul comprendre lan mooy besoin en financement, comprendre lan mooy déficit, xamoo lan mooy flux financier, yow lan ngay waxee ci finance? Et puis ñu topp Pape Malick Ndour, mu leen di réeral moom, te moom ginneekuwul, ndax Pape Malick buy wax ci wàllu économie ak finance, képp ku jàng économie ak finance, xol bu naqari ngay am, ndax tellement waxul ko, en tout cas ses propos n'ont aucune valeur scientifique. Nga déglu ku mel ni Thierno ak ñeneen ñi may dégg yëpp, ñoo di ko dem nañ ba am fit. Pape Malick Ndour taxaw ci kanamu média yi ni depuis presque 3 mois, gouvernement bi 2 milliards rek la def d'investissement. Ku mënul comprendre la nomenclature budgétaire, notamment la loi organique portant loi de finances, article 11, mu wax la ni la budget nii lañ ko structuré, lii mooy budget d'investissement, li mooy dépense ordinaire, li mooy dépense en capital. Dépense en capital, mu génneel la ci ñaari rubrique: dépense en capital bi état bi di def directement ak dépense de transfert en capital.
Très bien.
Tey AGEROUTE, tey AGETIP, tey agence yi ngay dégg, ba ci ONAS bii nii, tey buy def ay investissement, fan lay jëlee xaalisam? Da nga leen a gis ñu def activité génératrice de revenu? Léegi état bu leen joxee xaalis ñu investir, kan moo ko def ku dul état? État def ci plus de 288 milliards ci trimestre bii kese kese. Te yeneen yi, li tax mu tardé moom mooy ci rapport bi bind nañ ko ci, wax nañ ni procédure de passation des marchés yi mooy jël temps ci premier trimestre bi. Donc pour nga xam dëgg-dëgg la valeur réelle des investissements, il faut deuxième ak troisième trimestre bi daal di dugg. Nga am mauvaise foi dem taxaw di wax publiquement et contre-vérité. Ñun loolu la ñuy dajji ci penc mi. Moo tax maa ngi nuyu sama mbokk yëpp. Barki dem Famara fii la nekkoon, Jibril, xam nga ñoom sopp na bi, ah, éventuellement ñoom benn ñoom, su ma limee damay juum. Ah.
Xaadim jaar na fi barki dem.
Xaadim, très bien. Donc ñoom ñëpp ñi ngi participer ci enrichir débat public bi. Looloo tax nag ñu mel ni les trompeurs là mënatuñoo wax, ndax débat bi fu mu nekk la nañ ko xoola. Yéen journalistes yi, gis nga sëñ Abdoura, imposer leen, parce qu'en réalité suñu ki nekk au fin fond du Sénégal, loolu ko intéressé, parce que loolu mooy changer vie am.
Très bien.
Du ay këral, du ay waxu ay chaise ak ay dàll ak ay mbaxane ak ay avion, loolu intéressé wul kenn. Li ñu intéressé mooy lii: gouvernement baa ngi def ay pas yu amul fenn. Macky Sall, en 12 ans d'exercice du pouvoir, il n'est jamais arrivé à faire baisser le taux du chômage. 12 ans bi muy jël pouvoir bi en 2012, xam nga fan la taux de chômage bi nekkoon? 10,4 %. Moom bi muy dem yegg na 20,5, daanaka doublé na ko. Nii may waxee yow, en un an 5 mois de pouvoir, le taux de chômage wàññeeku na de 1,1.6 %.
Très bien.
Un an kese kese kese. Macky Sall, lu ñu tuddee indice de développement humain, maanaam qualité wu nit ki, dund ki, ndóol gi, bi muy jël pouvoir bi fi mu tolloon, moom bi muy jóge fii au pouvoir da koo yéesal. Te pourtant am na 50 000 milliards de budget, te bi muy dem bàyyi nañu fi plus de 23 000 milliards de dette. Donc loolu la fi Macky Sall bàyyi. Donc ñoom, wax dëgg Yàlla, ñoo war a nekk les derniers, wax dëgg Yàlla, di wax ci développement, ndax defar nañu TER, defar nañu lii, lépp ko suñu bor, te ñun ñu war ko fay, ndax sénégalais bu ci nekk léegi sa bor yegg na ba ci 1 300 000 par tête.
Jërëjëf.
Donc loolu, ñooñu bor bi ñu leb, budget bi ñu leen jox influencé wul chômage bi, influencé wul qualité de vie wu nit ñi, favoriser wul le développement économique et social du Sénégal, ndax le Sénégal actuellement est l'un des pays les plus endettés de l'Afrique, te loolu mooy héritage u Macky Sall.
Très bien.
Donc amul dara lu mu def pour développement. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, kontaan naa bu baax ñoo fekkee fi affaire.
Jërëjëf. Moustapha. Bu Du fi géej, dégg nga.
Non, doo fi géej.
Fi géejati yow soreewuñu Suñu dëkkandoo nga.
fii débat bu neex la. Ah waaw, maa ngi fi juste à côté.
Fii nga dëkk tout près. Fii ak fii soreewuñu. Daawuda sax moom taxu na léegi Ouest Foire la dëkk. Matar rek moo des de.
Ah, yow andi samay bagage.
Sacré Cœur.
Man mu dëkk neex na.
Daouda, allez-y. Oui, wala ñu tëjee en fait.
Lamine Ba.
Non, bon, jàppal ne amaan na beneen dossier bu des si li ngay wax si waa ji.
Beneen dossier.
Ah, bu soobee suñu borom, le 9 juillet incha Allah. Gars yi bu ñu grévul ba tey, li ko doxoon si digganteem ak Ibrahima Bey Gassama, mooy l'enseignant.
L'enseignant, oui.
Waaw.
Loolu it war na ko wuyu ji ñaar, moom war na wuyu ji njiitalu télé ba it, moom ko ba mu ko waxee woon war naa wuyu ji. Ya nga Alburax. Bu yaanee kan nga bëggoon gis procureur si stylisme normal bu concours ndoket amoon doo gañe buñ doon kuppati.
Xam nga maire li ñu ne mooy kuppati dagg bal rek sol doo gañe. Kooku ngay dégg ñu ne la mooy toog ay nit. Non, non, réew mi neex na. Mu ne moom mooy défier Cheikh Diba, moom mooy taxaw muy défier Al Amine Lo, moom mooy défier Birame Diop. Et la même personne mooy toog pour wax la waaye di mënta weesu. Mu ne la xeeb naa leen, procureur laa bëgg gisanteel. Maanaam moo ngi wax.
Saxilaaf quoi.
Mais xamul dëgg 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 La muy wax.
la muy wax.
Man convocation gendarmerie rek du ma nelaw, sama yaram bi fépp ay, maanaam man wuyu ji rek am nga problème.
Yow nga nelaw bu biddanti.
Ba naan suppu kànja bi, xam nga loo lay wan ne Loolu lay wan ne le gars Loolu lay wan ne le gars, est-ce que sincèrement xam na si liñ ko doon dugal?
Sen TV. Très bien, oui.
Non, xamu ko.
Xamu ko.
Non, il était pas conscient.
Jamono gi nag ngay rendre compte. Li gën a pire, ña la fay dugal ñoo naan la mbaa xam nga ne yow boo génnaatee ki mënul dagg ndoket, ñu ne la kooku mbaa xam nga ne mën nga nekk président, moo ngi lire ay livres, moo ngi jàng. Yow ñii dugal nañ la ci kàmb, jéem ñu la ciy génnee. Léegi ñu naan la boo fa jógee war ngaa mën a nekk kenn koo xam ne mën nga jiite ab réew. Yow nga ne sa wax lan la woon? Da nga doon wax pour defar, d'accord. Benn, le premier ministre bi partagé ak le président de la république yenn ci ay dooleem, kooku nga ne ku la fay xaalis nga saaga ko, saaga ab premier ministre, est-ce que dafa bokk ci li di maanaam constructive? Ah, saaga.
Insulté.
Nga toog ci télé, toog nga ne yow ku la fay kii ñëpp ragal a saaga, ñëwuñu ko saaga le premier ministre, boo leen ma fayee xaalis ma saaga ko. Léegi bu ñu la déggalee, est-ce que saaga bokk na ak tabax? Saaga kay yàq la gën a bokk. Lenn la rek, fii moom réewum démocratie la.
Te dañ ko war a auditionné waat parce que liiruma affaire bi.
Desaan na.
Ci génnuk àdduna magistrat Mamadou Badio Camara.
Waaw, bi ñu
Affaire yaa ngi gën a diis.
Loolu moom du fit kese.
Waaw.
Oui.
Waaw, bi ñu naan dee bi tee na xel.
Oui.
Yow nga toog ci ab réew, opposition bi war a opposé wu, Macky Sall jël na doomam ak jabaram dawale ko yóbbu. Mu bëgg Mansour, ma ne ko jox ma Macky wala Amadou, ñu jox la Mansour. Mansour nekk fi demul. Mame Mbaye Niang ma def toj-toj dem na, Mamour Diallo, Doudou Ka, keneen ak keneen. Kii waroon xëccu ne moom mooy le chef de l'opposition, nangoo koo wone. Opposition bi lenn la ñu def, toog seeni kër, def poste, takk seeni soutien, naan la je soutiens, je soutiens, je soutiens.
Ak firi, ak firi.
Ak firi firi daa tax nga génn.
Ba pare yow li nga wax ñoom kenn du ko ci répété. Amuñu sax courage bi Ousmane Sonko amoon.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu waxee ñu le Ousmane Sonko pour wax la boo ànd ak moom liñ naan boo pikiroo mën naan fay doom la mu wax la wax. Ba tey daal firi ak ñu daggal la benn parti bu ndaw ci télé bi taf la fa. Jàpp biñ la jàpp, est-ce que daa tax duñ tam xarit tey?
Bombu cere.
Jàpp biñ la jàpp, est-ce que daa tax réew mi bañ a dem? Il faut que ñu nekk ay nit bañ a ji jënd combat wu jaabul bi. Fii moom boo amee ci xam-xam ci emploi waxal, ci industrie waxal, boo àndu ci réew mi ni muy doxee waxal. Waaye saaga ab nit, nga def diffusion de fausses nouvelles, nga diffamer wala toog di ay sosal nit wala ab reewande, parfois sax nga yónni ñenn ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon ñoom ñëpp saaga ma.
Yow mi daj nga ba tey.
Léegi nag yii ni mel, est-ce que daa bokk ci réew mi? Ku nekk na nga assumer. Yoon a ngi noonu ñoo ko doon wax Abdou Nguer seul, léegi bàyyi nañ la ak seul ak le juge.
Ma bàyyi la nga tàggoo waale.
Yàlla nañu Yàlla taxaw.
Tey Wakaam fubalul.
Yàlla teel a tam xarit.
Focus si tamxarit.
Mais Jaraaf moo jël championnat bi.
Waaw, yàlla nañu Yàlla taxaw sàmm ñu. Ma lu ma bëggul xam nga ni du ma ca wax, yow xam nga man. Maa ngi jaajëfal kilifa bi mu fàttali ma tur bi.
Moustapha.
Moustapha, sincèrement doonoon na mbégte loolu.
Wallaay.
Bokkoon nag moom plateau bi.
Yàlla tey jàngal nañu.
Mon ami, mon frère Matar.
Jàngal nga ñu de.
Maa ngi koy jaajëfal. Alburax aussi maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Ni ngay boole de lutte à l'agréable. Jaajëfal aussi Fari, jaajëfal aussi suñu kilifa gi fi jógee sànq.
Ibrahima.
Ah.
Gars yi nee nañ Daouda, gars yi nee nañ xam nga ko.
Non, non. Non, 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 kooku Kooku Non, kooku kilifa la.
Adjoint maire. Ancien journaliste.
Jaajëfal ñëpp ñu doon seetaan. Bu nekkee ne kàddu yi am na leen lu si dëng, ñu ngi si jéggalu. Yàlla nañu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu. Képp kuy xaar réew mi dellu ginnaaw, Yàlla na nga dellu ginnaaw.
Amiin.
Képp ku bëgg diggante wu Ousmane Sonko ak Diomaye tas, boo ci amee jabar, yow ak sa jabar, yàlla ngeen tas.
Amiin.
Espoir bi ñu am nii, ku ko nar a yàq, Yàlla na say mbir yàqu.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Avancement bi ñu bëgg ci réew mi, képp ku ñu ko nar a yàqal, Yàlla say mbir dellu ginnaaw.
Xañ.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na réew mi am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf Matar, allez-y très rapidement.
Waaw, man damay tàggatoo. Man waa ji du ma wax si moom. Du ma wax si moom, franchement du ma wax si moom, parce que dama loolu laa opté quoi en fait. Parce que man di ma jox xaalis may waxal nit pour bànneexu bakkan quoi. Pour siw, parce que toog nañ jour bi Diomaye jëlee réew mi, Amadou Ba war a wax bay jooy biir siège APR, rongoñ di waaye toq mu téye ko moom jour boobu la laa dégg.